Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد المكين، على آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, rawatina ñi safoo Sarsara TV ak Ndiamé TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ndokkeel te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Di leen yëgal ne tey Sarsara TV ak Ndiamé TV ñu ngi fii ci Kaolack Sam, ci bis bu màgg di bisu Serigne Modou Cissé mi nga xam ne moo fi bàyyeekoo woon 30 fan ci weeru gàmmu. Nga xam ne saa su jotaan mbokki taalibe yi dañ fiy dajee di fi wàcce ay kaamil di ko ñaanal. Tey nag mu yemook 6 novembre 2021. Comme ni ñu ko baaxoon defee saa su ne, saa su bis bi jotaan, ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci daara ji wala ci yeneen daara yi nga xam ne borom Sarsara moo ko taxawal, ñi nga xam ne ay xale lañ te jóge fa maanaam mokkal alquran, war a jot, war a yeggali seen aliwa, ci bis bi lañ ko lan def. Démb nag nga xam ne mooy àjjuma ji, juróomi xale mottali nañ. Nga xam ne loolu liggéey bu yokku la, liggéey bu am solo la. Di ñaan suñu borom xale yooyu mokkal, yal na Yàlla barkeel leen. Waaw, taxawaay bi nga xam ne nag borom Sarsara am na ko ci bis bi, ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla gën koo yokku, Yàlla gën koo dolli kattan gi nga xam ne dana ko taxawee saa su ne.
وصليا وسلما على النبي واقض به حاجة كل مسلم. براز من بارزني، براز من يبارز المنتقم البارز من، براز من بارزني، براز من يبارز المنتقم البارز من. إذا طلبت من إلهي جل باب، وإن ضربت بإلهي جل باب، لجاد بالتوحيد ربي الأهاب، مزاد لي بقل هو الله الأحد. برأني الباغي من الأمراض، وكب من أنكر باخترادي. برأني الباغي من الأمراض، وكب من أنكر باحترادي. لو سكوريا على آياتي، عبدا خديما فاز بالآيات. أشكر شكر الذين شربوا من عذبي وللجنان قربوا. حزن آيات لا ترى لخيري، معجزة بانت لحسن خيري. يجود للجاد بزيادي، وزول لي يكون ذا الخيار. أحياني الباقي بلا إماتة، ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباقي كتاب الأسماء.
واقض بي حاجة كل مسلم. براز من بارزني، براز من يبارز المنتقم البارز من براز من بارزني، براز من يبارز المنتقم البارز من. إذا طلبت من إلهي جلبا، وإن ضربت بإلهي جلبا، لجاد بالتوحيد ربي الأهد.
Ñu ngi nuyu ñëpp di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu màgg bii di bisub Alquran, di bisub fàttaliku kenn ci góor Yàlla yi, koo xam ne dundam gi yépp ci Alquran la ko jeexaloon, di ko jàng, di ko jàngal doomi jullit ñi, tey jëfe dëgg-dëgg li Alquran digle. Nga xam ne mën nañ koo misaale la Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha waxoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne xuluquhul Quran. Yéen sëñ Modou Cissé mii ñuy fàttali ko tey radiyallahu anhu, mooy mën nañoo wax ne kaana xuluquhul Quran, jikkoom yépp loo ci làmb rek Alquran nga cay daj, moom nga cay fekk. Kooku la ñuy fàttaliku. Te borom xam-xam yi dañuy wax ne inda zikri saalihiina tatanasalu rahma, fu ñuy fàttalikoo kenn ci gaa yu baax yi rek, suñu borom dafay wàcce yërmande. Kon bis la boo xam ne bis bu màgg la, bis bu bari ngëneel la, bis bu bari yiw la. Kon loolu day na sant Yàlla, ñu ngi ci sant sunu borom bu baax a baax, moom mi nu mayoon ñu teewe ko daaw, teewaat ko ren, te di ko ñaan mu may ñu teewe ko at yu baree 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 bare. Di ci ndokkeel sëriñ bi bu baax, di ko ci ñaanal sunu borom gën koo dëgëral, guddal fanam lool, wéral ko ba ay mébétam ci doomi jullit ñi, ay mébétam ci lislaam, sunu borom may ko ci lu kawe njort. Bis bi nag, niñ ko waxee, bisub Alxuraan la. Ndax at mu jot ñi sunu borom dogal ñu wattu Alxuraan ci daara ji mbaa daara yi aju ci daara ji, ci la ñuy mottali seeni alwa, mooy ci lañ leen di téyel kaamil bi yëpp ñu tari ko. Ba sunu borom dogal na at mii am na juróom benn xale yoo xam ne tari nañ ci, ñett jógee ci daara ji, kenn jógee Juwaalo, ñaar jógee Tuuba. Alhamdulilah, loolu day na sant Yàlla bu baax a baax. Te ñëpp nekk ay xale yu ndaw, tari kaamil bi tari bu rafet a rafet, macha Allah, ay xufaas yu seen Alquran wér te dëgër te rafet, téyel leen ko, ñëpp seede ko. Yàlla na Yàlla barkeel leen. Kon tëjte tari moom amaloon nañ ko démb ci guddi ci jàkka ji. Yenn ci kilifa yi donga yi ña fa teewoon jël nañ fa ay kàddu. Xale yi it seeni neexal jox nañ leen ko. Programme guddi bi amoon na fa waxtaan wu am solo boo xam ne sëñ Moustapha Cissé mii moo ko doon amal. Bañ xëyee it ñu dal ci kaamil yi. Njëkk bis bi jàng nañ limu kaamil yu baree bari. Biñ xëyee it waa daara jeeg daara yi fi jege yépp ñu ngi woon ci jàkka ji ak mbokk yi teew di jàng Alxuraan. Kon programme bi la ñuy continuer rek mu woy ba keroog muy yegg fa ko Yàlla yemale. Kaamil yooyu ñu doon jàng nag moom la ñuy bëgg a jàng xatmu bi. Buñ jàngee xatmu bi ba noppi, daal di jox sëñ Ibrahima Gueye, bokk ci xale yi daara ji, mu jàng fi lenn ci ay ayat quraaniya. Bu noppee Ñu daal di wéyale liggéey bi ci ay kàddu, jox ko ñiñ ko war a jox.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وافتح علينا أبواب حكمتك ويسر علينا خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Ande wàcce ko ci réew mi, wàcce ko ci àdduna bi yëpp. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon bu ko defee, ngir ñu gañe waxtu wi, dañuy jox Cheikh Ibrahima Gueye mu jàng leen ci ay ayat qur'aniya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما أصابك من حسنة فمن الله، وما أصابك من سيئة فمن نفسك، وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. من يطع الرسول فقد أطاع الله، ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون. والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به، ولو الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين. عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. صدق الله العظيم.
Rafet na, yal na Yàlla barkeel la, barke Alquran karim, Yàlla def la mag, def la borom xam-xam, te barkeel la barakatil Quran. Sadaqallahu alazim wa balaga rasuluhu nabi Mustafa al karim. Kon Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké al imam dalal bu baax ci jataay bi, di bégge teewaayam, xam ne jataay bi miin na ko, miin ay kàddoom, te lépp di njëriñ. Ñu koy dalal bu baax. Cheikh Mouhamadul Moustapha Thiam gis nañ ko, teew na moom it, ñu koy rafetlu bu baax a baax. Waa kër Mamour Seck yi ñëpp ñëw nañ, kilifa ak kër Mamour Seck ak képp ku ci aju, di Cheikh Alhaaji Ousmane Cissé, di ko ñaanal lool suñu borom guddal fanam te wéral ko. Teew na, mi ngi nii si jataay bi, jógee ba postu Kër Ayib. Mboolem waa kër Mamour Seck yi ñëpp teew nañ, gis nañ leen. Waa kër Mbango, Madi Yaasin, ñëpp gis nañ leen. Waa kër Baabu Ñumba, ku lim ba matal mbaa nga juum, ay gis nañ ñëpp, macha Allah. Kon bu ko defee dañuy liggéey.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن اقتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نقدم التحية إلى كل من حضر من قاص ودان إلى هذه البقعة الطاهرة، بقعة القرآن الكريم، بقعة التي يتربى فيه أجيال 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 كثيرة، وكل جيل إذا حضر نظن أنه أفضل من جيل آخر. الحمد لله على ذلك. والذي يدل ذلك هو المؤسس الكبير الشيخ Baye Modou Kani Cissé, مؤسس هذه البقعة. Cheikh Mouhammad Kani Cissé, ibnu Jarga Cissé, ibnu Haali Faana, ibnu Modi Maram Gaso Albambaliyun. هم الذين ورثوا القرآن من أجداد من أجداد إلى النبي صلى الله عليه وسلم. إذن ولا يخفى على أحد إذا أسس هذه البقعة مثل هذا الرجل الكريم الذي فنى حياته وكرسه في تعليم القرآن وتربية الأولاد المؤمنين. إذن لا يخفى على أحد إذا اخترنا يوما نذكر حياته لا غرو أن يحضر كل من يريد النفع في الدنيا أو الآخرة. إذن أيها الإخوة، كما علمتم أننا نقص الكلمة لترحيب الضيوف، لذلك نقول لكم حللتم الأهل والسهلا. نرحب بكم بترحيب رهيب إلى هذه البقعة لاستماع القرآن الكريم الذي من صدور أبناء المسلمين الذين لا يجاوز سنهم أو لا تجاوز سنهم 10.
Sëriñ Tuubaa, di sëriñ Sëriñ Tuubaa ak sëriñ Alaaji Cissé mi nga xam ne mooy borom daara ji, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji, Cheikh Omar mi ak sëñ Ousmane mi doon wax léegi, ak kilifa yi bi nga xam ne yépp rek ñu ngi fi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam. Ci turu Al Azhar maa ngi ànd ak oustaz, suma rakk oustaz Khadim Wilane. Ñu leen di nuyu baax, di leen siyaare, di leen jéggulu te di leen balu xaq. Daanaka kàddu gi moom maa ngi koy wax sëñ Omar, sëñ Moustapha mënoon na koo wax, ndax comme moom lañ fi fekk te mooy kilifa gi, joxoon ko mu wax rek doyoon na. Waaye nag ñu ngi nuyu baax di siyaare, xëy na teraanga la joo xam ne ku la ci boole nga sant Yàlla rek la. Bisub alxuraan moom, bisub alxuraan la, lépp yiw la, lépp ngëneel la. Fekke bis bi rek doy na ngëneel, même boo ci waxul woon rek nga fekke ko rek doy na. Kon niñ ko daan waxee toujours rek, alxuraan moom bu ñuy màggal moom rek moo jar a màggal, ndax wax naa ko fii daaw, xaw ma daaw jéeg, réew mi su dalee, su amee jàmm, nekk ci jàmm, alxuraan a tax. Alxuraan ji fi jàng, di ko fi dundal, di ko fi màggal, mag ñi sasoon ko fi ba nëga ni rek muy wéy, loolu rek moo may jàmm réew mi. Loolu moo waral réew yépp yëngutu ci Afrique wala Afrique de l'Ouest gi, te waaye Sénégal ba léegi mu dal. Li ko dalal nag mooy alxuraan jooju rek. Looloo tax nag kenn waru koo caaxaane, kenn waru koo sàggane, dañ ko war a jox yitte, ndax lii tax réew mi dal am jàmm, loola luñ jar a fonk la, te loolu ku ne xam na ne alxuraan ji dong moo ko war. Kon nag képp koo xam ne war ngaa mën a jàpp ci daara yi, liggéey ci, def ci sa alal, war nga koo def. Dimbale sëriñ daara yi, xam ne ñoo yore réew mi, jàmmi réew mi ñoo ko yore, te jàppale leen. Yaakaar naa ne kon loolu moom doy na sëkk ñu xam ne ñun amuñu lu dul alxuraan, amuñu lu dul alxuraan. Saa buñ ko wanee ginnaaw rek, dañuy gis ne fa saase rek suñ Borom danañu tegum nattu, fa saase danañ gis jafe-jafe yi ñuy dund. Yaakaar naa ne suñ Borom subhaanahu wa taala su fekkee dafay wax ak yonent bi ne ko: "Fastamsik billazi uuhiya ilayka innaka ala siratin mustaqim." Tuur suñu ko, suñu delluwaay, suñu balluwaay, suñu lépp mooy alxuraan. Def na Sëñ Tuubaa waxoon maskan bi kitaab bi maskana riirin jooje. Mooy ci alxuraan ngëpp ci ne xam ne gumba sooy dox ci mbedd ma ami kàmb, am njàccaar di ko wammat, na muy bàyyee boppam ak njàccaar la, noonu itam lañu war a def, bàyyee ko sunu alxuraan ni ko Sëñ Tuubaa waxee. Kon nag alxuraan moomu lu jar a bàyyi xel la, ndax xam ne mooy sunu lépp, ci lañu war a sukkandiku, dër ci, ngoy ci ba mu dër, jàpp ci te dundal ko. Ndax jamono joo xamee ne sàgg nañ ko rek, moo ko wax: "Fa imma yatiyannakum minni hudan fa man tabi'a hudaya fala yadillu wala yasqa." Hudan nag, hudan alxuraan nag, jubu alxuraan nag mooy lan? Jub mooy lan? Su yonent alxuraan li wax ne sama jub gi bu leen ñëwalee, na ngeen ko téye ba mu dër, bu ngeen ko defee du ngeen toxee di, du ngeen sànk. Jub googu mooy lan? Alxuraan.
Alxuraan rek mooy jub. Alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fiihi, lu mu ca tegoon? Hudan. Kon Alxuraan mooy alhuda, jub gi nga xam ne ku ci ngoy doo réer mooy Alxuraan. Te loolu nag sun Borom nee na mooy lépp. Moo tax mu ne fa imma yaatiyannakum minni hudan fa man tabi'a hudaaya falaa yadillu wala yasqa. Waaye lam ca teg nag mooy su ngeen ko wanee ginnaaw, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'isatan danka. Ku wan ginnaaw Alxuraan rek, réew mi, jamono ji nëx. Te xam ngeen ne Sénégal mi ngi commencé nëx. Doonte ñu ngi jàng, daara yaa ngi jàng, ñu ngi koy jëfandikoo, waaye nag wan nañ ginnaaw Alxuraan, dañoo sàggane Alxuraan, ndax sàggane nañ ahlul Quran, dimbale wuñ leen, jàppale wuñ leen, dañ leen di diaboliser, di leen jàpp di tëj ci kaso yi, di leen jàpp di tëj seen daara yi, di leen saboter, di leen yàq lu ne. Loolu nag suñu Borom du ko seetaan, ndax Alxuraan mooy lépp. Kon nag suñu bëggee réew mi am jàmm, ñii di politique, buñ xamoon ne li ñuy wut lépp ci Alxuraan lañ ko wut a wut, daw fexe ba dundal Alxuraan, dundal ñi dundal Alxuraan, ànd ak ñoom, tàllal seen loxo di ñaan alladina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladina sadaqu wala ya'lamanna alkaasibin. Kon jamono ju ne booy ngay ci Alxuraan, luñ la mën di wax, luñ la mën di teg, sun Borom da lay natt, xool ba xam gëm nga Alxuraan ji wala déet. Soo ci téyee ngoy ci rek, Yàlla dimbala, ndax sun Borom moom mi ngi ànd ak ma'al muttaqina, mi ngi ànd ak ma'al muhsinina, te ñi nekk ci Alxuraan ñooy muttaqina, ñooy muhsinina. Kon nag Yàlla na leen Yàlla jàppale, dëral leen. Ñu ngi leen di nuyu ci turu Al Azhar, ci turu mboolem njabootu Cheikh Mouhamadul Mourtada, di leen ziyaare, di ñaan Yàlla, Yàlla dëral daara ji, Yàlla sàmm leen, aar leen. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi, xam ne lu ci manqué ci ñun la, waaye lu ci matal ci sun Borom la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Suñuy jaar-jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu, nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo.